Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, moo xam ñi nekk ci biir réew mi la, moo xam ñi nekk bitim réew. Di nuyu limaan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég lool ci ñi nga xam ne duñ yem ci déglu, waaye buñ noppee ñu jël seeni téléphone yónnee ñu ay message, mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yu soññee lay doon ak kàddu yu ñaan. Di nuyu it ñi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu jamono ji yor seen kurus, ñenn ñi di door a noppi ci xëdd bi, ñenn ñi nekk ci seeni mbir, waaye ñu ñuy bàyyi xel. Ñoo ngi sàkku ci yéen ñaan bu baax, yal nañu Yàlla boole nangul, ndax waxtu wi waxtu ñaan la, waxtu wi ci waxtu yi nga xamante ne ñi xàmmee woon dañ ci doon góorgóorlu ngir jege seen borom subhaanahu wa taala. Yal nañ ko ci jege, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla def jàmm ci réew yi ñu wër. Léeg-léeg buñ daan nekk ci bis yu mel nii nga xamante ne actualité bi day am nu mu bindoo lool, soxla lool ay soññee ak i kàddu, daan nañ ko ubbee suñu jotaay. Waaye dama ciy xool di xalaat di xalaat ba mu yàgg daal ma xam ne bu fekkente ne mbir itam bu taxawee boo ciy wax léeg-léeg mënoo cee xuus, ndax bari yoo cay moytu, boo moytuwut la nga cay leeral, la nga cay lëndëmal da koy mujj ëpp. Réew mi nag am na loo xam ne ñu baree bari dañoo àndandoo rek di ko waggar, kenn nanguwu caa jëm, kenn nanguwu caa duut baaraam wala ñu wax ko. Robinet buy xelli am ndox, ñu ne kat dañuy bañ fii tooy, waaye fa suñu yéenee dem ci robinet ba tëj ko, waaye dañoo fas yéene naan rek fii warta tooy, nañ ko fomp, nañ fi sotti suuf, nañ ci lal ab morso. Jàpp naa ne fii xelli xelli yaa ngay xelli ca kaw foofee, foofee day wér, day wéy rek doon foo xam ne fuy tooy la. Jàmm daal la ñëpp di ñaan, waaye ñaan ko doyut. Am na koo xam ne mën naa ñaan, waaye nag am na koo xam ne moom daa war a solu dàllam dem ca fa ñu jàpp ne foofee kat fa la ñàkk jàmm ga mën a bàyyi ko. Bu ko defee nag ñu fexe ne niip ba jàmm dellu si, ndax loolu moom taxawaay lay laaj ak dogu lay laaj itam. Ni réew mi bindoo nag ci ñaari wet yëpp, nga xam ne li jëm ci wàllu politique bi moom boo ci waxee li nga xalaat ak parparloo lay nuru, ba tax la nga doon jàngale te loolu nekkoon sa wàll nga war koo bokk ak nit ñi, Mën naa am parparloo googu tax sax ñu jàpp ne waratuñ koo jariñoo. Bu dee lu jëm ci wàllu diine ji, nga jàpp ne am nañ ci wàll wuñ ci war a taxawee, boo taxawee ci wax ko ñu jàpp ne loola ñàkk worma la wala ñàkke ay teggin la wala day mujj ak day compliqué ba nga xamante ne nii da ngay dellu rek ci naan daxala xaraja rek, ci loolu ngay mujj yam, ndax da ngay jàpp ne moo gën a néew dansé. Waaye loolu du responsabilité nag, loolu du responsabilité kat. Waaw, taxawaay nag moom day mel ne jamono ju nekk borom bi subxanahu wa taala day bëgg nit am ko, nit am ko. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni àdduna di doxee aku gisiin da cee jàngale lu bari ba noppi dund ko, ba noppi rëddal ñu yoon woo xamante ne ku ca jaar rek doo am jafe-jafe yooyu. Suñ borom nettali ko ci alxuraan ñoo xam ne dañoo yor ay poste responsabilité, ay yonent yoo xam ne yemuñu ci doon ay yonent, waaye dañoo doon ay yonent doon ay buur. Am na yonent yoo xam ne yonent lañ nekk buur. Mën ngaa jël yonent yàlla Daawuda ak doomam yonent yàlla Suleymaan. Mën ngaa jël yonent yàlla Yuusufa ci doonub yonent ba pare nekk ci biir ab système di ko doxal ak façon tëraliin wa ak maandu ga. Yonent yàlla Daawuda mi ma njëkk a tudd, suñ borom daf ko wax ne ko yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Mel ne ku ne ko maa la def nga nekk kilifa ci kaw suuf. Ndax ku représenté yàlla, ku ko wuutu te jógu fi, mu jël yu baree bari teg ko ci sa kaw, kon def na la nga nekk kilifa. Waaye la ko ci yàlla tegal mooy fahkum bayna naasi bil xaqi. Waaw, na ngay àtte diggante nit ñi, waaye na nga ko teg ci dëgg, na nga ko teg ci dëgg. Day mel ne borom bi daa bëgg jàmm am ci mpénc, mu ne ko yow mi nga xam ne yaay kilifa ñëpp, jaboote ñëpp, booy àtte na nga àtte dëgg. Yàlla waxut Daawuda ne ko booy fal na nga fal ci nangam, waxu ko booy joxe na nga joxe ci nangam, waxu ko booy wax na nga wax ci nangam, waaye booy àtte la ko wax. Ndax wone ne àtte bu jaar yoon day fondement ci daluk ab société, maanaam du biri yu ne ca kaw waaye ab lubb la ca suuf. Ndax olof yi ñooy wax ne fa mbaxana doone menn, c'est-à-dire jafe-jafe mën naa am fu ne kenn ku nekk di wax, waaye am na foo xam ne bu ñu àggee foofu la kàddu gu mujj gi. Kàddu gu mujj googu nag ñaar ñu jote ñu ne kenn ki daa war a sawar ci dem ca, ka ca desit du bañ ñu yóbbu ko fa. Ndax ki jàpp ne dañ koo tooñ danaan su ma fa àggee danañ ma jox samay àq, su ma fa àggee samay àq danañ ko nangu ca kee delloo ma ko. Loolu de mooy njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ki nga xam ne moo tooñ it li tax du fa bañ a dem, ñaare kii tooñ da dul xam ne moo tooñ, waaye as gor dëgg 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 dañ koy tuumaal ak tooñ, waaye bis bu xamee ne daa tooñ da cay daal di génn ca saasa, ndax tooñ baaxut wóorut, tooñ baaxut, tooñ wóorut. Moo tax borom bi subxanahu wa taala wax Daawuda ne ko inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi, waaye lam ko ca tegal mooy fahkum bayna naasi bil xaqi, na nga àtte nit ñi waaye na nga ko teg ci dëgg, wala tatabbihil hawa, bul topp bànneex. Day mel ne kon àtte dafa ànd ak bànneex, yàlla xam na ko, àtte dafa ànd ak bànneex, maanaam nguur dafa ànd ak bànneex, kàddu dafa ànd ak bànneex. Gis nga bànneex yi di rax ci ay wax dana tax nit di wax loo xam ne gëmu ko, waaye bànneexam moo koy wax loo, bànneexam moo koy wax loo. Bànneex bi rax ci àtte dana tax nit di àtte, waaye ñaare ñëw taxaw ci sa kanam, am koo faral ak koo faralut. Ndax jëmmi nit rek danañ taxaw am koo xam ne mosoo koo gis, tey nga ko mas a gis, waaye nga gis ko am ci moom yëg-yëg ba li ne say poos yëpp mën nga koo may. Nit danga ko gis tey mu ne ño xeet ñëw toog, doo man ci moom dara, tàqalikoog moom dong ngay bëgg. Yàlla moom mooñe noonu doomu aadama. Waaye mu ne nag ci wàllu àtte nag bu ci xool loolu, wala yajrimannakum shana'aanu xawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Yàlla nee na mere aw nit bu mu la yóbbu mukk ci nga bañ a maandu. Waaw, nit ku dëng, koo xam ne daa dëng, dëngam gi sax bu mu la yóbbu nga bañ a maandu ci moom. Waaw, bu mu la yóbbu nga bañ a maandu ci moom. Li ma bëgg a wax mooy ndénkaan loolu yàlla dénk yonent yàlla Daawuda ba noppi waxaat ko yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ca Madinatul Munawwara di séddale ay yëf yoo xamante ne jullit yi ñoo ko moom, am ku ko joxoñ ne ko maandul, wala ne ko maandu woo, sériel sériel, ni ngay doxale du noonu.
Yonent saa sallam li mu ko wax mooy su ma maanduwut kan mooy maandu? Ndax maandu ci àtte du dara lu transparence, maanaam li war a leer lépp leer, li war a leer lépp bu leeree ci askan wi. Am na loo xam ne mu mënta leer ndax àdduna moom du léppay leer. Moo tax ñu ne yuminuuna bil xay bi, yuminuuna bil xay bi. Am na loo xam ne danga koy gëm te doo ko xam. Waaye li askan wi bokk moom tam war a leer, di ko communiquer ak ñoom na mu gën a leere, dana tax duñ tuumaal nit lu mu defut. Ñun suñu justice réew mi da ngay yërëm ñi ci nekk, te léeg nga xam ci ñoo xam ne ñu juba jub lañ, ñoo xam ne da ngay xam ne ay gor lañ, ay nit ñu baax lañ. Waaye léeg-léeg aw askan moom bu dara ba lëndëmee ci seeni bët lu yàgg, dañuy mujj boole lépp ci saaku ba kenn du xamante lan la. Naka noonu politique bi ñuy politique itam léeg-léeg mu bindoo bindin woo xamante ne njaxas mi mu àndal tax na gor yëpp seexlu nañ politique. Gor yëpp mujj nañ koo seexlu, bëggatuñ ci dara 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 dara. Rawatina ñun suñu xeetu politique bu soof bi nga xam ne waxante lu ñaaw la, tuumaalante la, boo farut ak man ma toroxal la, waaw bu su ma farut ak yow it sa dara baaxut. Ñaar yooyu yëpp mat naa xoolaat. Ndax fi mu ne kat wax ne man damaa contre état bi fi nekk, daan ne état bi fi nekk baaxut, seen dara baaxut. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne tey buy wax ca ñoom day weesu sax pal gi, day weesu sax pal gi, waaye day dem ci jëmmi nit ki, day dem ci jëmmi nit ki. Xam nga sa njiitum réew tey booy wax ci moom dem ba mën a àgg ci ay waajuram, dem ba mën a àgg ci ab maanaam ca fam bokk, nga xam ne yow sa ngasum njàmmi mi weesu na reen bi, weesu na reen bi. Nga gisit ñoo xam ne tey ñi jàkkaarlool ci ak kujje, mën ngaa tuumaal nit ki ak robel, mën ngaa tuumaal nit ki ay commando, mën ngaa tuumaal nit ki ay bandi. Loolu nekkatul yëfu nit ñu yiw, nit ñu yiw ñu civilisé, ñu joxante worma. Bu ñuy xëccoo mbir dañ koy xëccoo waaye teg ko ci worma, wormaalante. Footballeur yi de ñoom ñi nga xam ne dañoo am yu ñu tënke seenu football, ñëpp dañuy ànd di wuti ndam, waaye bu kenn gaañoo sax ka ca des day génnee bal bi, ñu xaar kooka ba mu jóg. Même bu doon sax dafa jekku amub contre, léeg-léeg mu génnee bal bi. Ndax lan? Dañuy fokkat nag, bëgguñu nga gaañu. Waaye ñun it ñun ñëpp dañoo bëgg a defar réew mi, waaye bëgguñu nga loru. Waaw, ma gisoon jamono jële nit ku faatu ci ay manifestation, ñu def ko ci Facebook bi, aw nit di ci bég, aw nit di apprécier deewu kooku. Nit ñuy taal ak di toj, aw nit di bég ci taal ga ak toj ja, mu sedd guyu seen xol. Bu ñu àggee foofu mbokk yi, mbir yi oyofatut, mbir yi oyofatut. Mook baatu kër diw ak kër diw xam nañ ko, kooku itam bu ne ñun tam kër diw ak diw kër diw xam nañ ko. Loolu mooy indi xeex boo xamante ne nii xeexu ñu ci seen yoon nekkul lay doon, te loolu mën naa ñàkk. Ala kulli xaal, koo xam ne ñaan nga man, ñaan moom du doy, nañ yokk ñaan ba jàmm am ci suñ dëkk bii. Koo xam ne mën naa dox na ci lii fi dox, moo xam ab procès la, bu dee procès bu yem ci diggante ñaari nit la, ñaari nit ñi kenn ku nekk am na ñu mën a wax ak moom. Bu dee jumtukaayu politique laak yu ca aju, loolu yàgg naa am, ñi ko séq toog waxtaane ko ci taabal, nañ ko waxtaane ci taabal, nit ñi am jàmm, ñi bëgg a liggéey liggéey, ñi ci seen yoon nekkut mën a doxi seeni soxla, jàmm newaat ñooyu, ndax réew mi soxla na loolu. Loolu lenn la ci yi nga xam ne bëggoon naa koo laytaaye, te it wat ci watit rek lay doon, waaye waxoon nañ ci lu bari, te boo ko songee doo xam yan baat ngay jëfandikoo ndax yombut. Waaye nag ku wax li nga gëm wàcc na, wàcc nga. Waaw, ku gëm, ku wax li nga gëm wàcc nga. Te nag wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, yal nañu Yàlla doy sëkk wéeruwaay, ndax moom mat na ko sëkk. Démb bi may daaneel maa ngi doon waxtaane joxe ci yoonu Yàlla, ñu koy wax al infaq. Ma doon wax lu jëm ci wàllu joxe ci yoonu Yàlla ci anamuk saraxe, nga xam ne nit ki moo ko coobare woo. Ma ne la woon suñ boroom subhaanahu wa taala day wax naan ndax duma la xibaar aw yiw, ndax duma la xibaar aw yiw. Léeg-léeg mu ne ndax duma la tegtal, léeg-léeg mu ne njëkkante leen. Am na foo xam ne day tagg aw nit, tagg muñkat yi, waaye tagg ñi nga xam ne ay saraxekat lañ, tagg ñi nga xam ne ñu wommatul seen boroom subhaanahu wa taala lañ, tagg ñi nga xam ne ñu dëgguñu lañ. Waaw, ñu dëgguñu lañ. As-saabiriina was-saadiqiina wal-qaanitiina, waaye wal munfiqiina, ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal ci yoonu Yàlla. Yemut ci loolu, borom bi ne wal mustaxfiriina bil asxaari, ñi nga xam ne dañuy jéggulu seen borom subhaanahu wa taala, way tuub ñi, way tuub ñi.
Bàyyi lañ nekkoon ci ay ñaawteef. Waaye nag saxoo istixfaar, rawatina nag ci waxtuy njël yi, waxtu wi ñu nekk. Suñ borom subxanahu wa taala tagg na ñooñu bu baax. Suñ borom nee na ak mbaax dëgg-dëgg mooy nit ki mën a joxe lim bëgg, mooy nit ki mën a joxe lim bëgg. Waaw, waxut nga joxe aw des. Xoolal joxe, Yàlla nee na joxe daa baax, waaye joxe bi gën ci joxe yi mooy nit ki di joxe lu mu bëgg, ndax mooy tax ka nga koy joxe bëgg ko lool nag, ka nga koy joxe bëgg ko lool lool lool. Waaye lan ngay joxe? Li nga doyal. Yow kooku sax moom daanaka da ngaa bëggoon a débarrassé wu sa yére yu màggat yi rek, wala sa dàll yu dagg yi, wala li nga xam ne soxlaatoo ko. Waaye li nga soxla nga xam ne sàppeegu la, léeg-léeg moom ngay xeex ak sa bakkan ne ko dama koy joxe, bakkan damay xeex ak yow, waaye lii dama koy joxe. Ndax wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Lu ngeen joxe loola lum tuuti tuuti, Yàlla moom xam na ba xam da ngeen a joxe te Yàlla tax, xam na ba xam da ngeen a joxe ngir bëgg ñu tàgg leen, xam na ba xam da ngeen a bëgg a wàññi seeni bagage. Waaw, xam nga ba xam da ngeen a bëgg a wàññi seen bagage yi rek, bëgg fii féex, waaye du joxe loo bëgg. Waaw, ku joxe da ngay joxe loo bëgg. Lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuuna. Waaw, tibb ca la nga bëgg, la la neex, joxe ca. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Borom bi nee na ñu gaawantu jëm ca aljanna, ñu gaawantu njëkkante ci ab joxe. Waaye nee na nag ñi nga xam ne dañuy joxe te ngis sa la tax ñuy joxe, waaw, Yàlla nee na ñooñu gëmuñu Yàlla, gëmuñu Yàlla, gëmuñu alaxira. Waaw, loolu lu yomb firi la, ndax ku gëm alaxira da ngay gëm ne di nga dajeeg sa borom subhanahu wa taala. Te bu fekkee bi ngay joxe moom moo tax, boo dajee mu fay la, boo dajeeg moom mu fay la. Kon da ngay joxe ngir bis booba. Li ngay joxe mayewoo ko, waaye da nga koo lebal Yàlla. Ki nga xam ne day joxe nag waaye ngis talal nit ñi dong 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 moo tax, Yàlla nee na ñooñu gëmuñu Yàlla, gëmuñu alaxira. Te seytaane lañ def muy seen xarit. Te waxoon naa leen seytaane ku ko def ab xarit kenn gënu laa bonub xarit. Waaw, seytaane ku ko defub xarit kenn gënu laa bonub xarit. Waaw, am na nit koo xam ne taxawaayu seytaane lay taxaw ci wetu ki nar a def lu baax. Am na koo xamante ne xaritam yu baaxul yi rek ñoo ko tee baax, waaye kon moom mu baax, ndax bu wéetee day baax. Waaye bu dajee woon ak ñoom, bu dee ca conférence bala, boo muytul ñu ne ko jëru ko, jërul nga ciy def de, ah gars yi li ñuy conférence yëpp da nga leen a mën a dimbali. Bu ne ko damaa bëgg a jàpp ci jàkka ji ñu tabax, mu ne ko jàkka yi daa bari te du ko fa tegal leneen. Bu ko nit indilee ordonnance mu liir ko ne ah ordonnance bi naa ko ci dimbali, mu ne ko moo li day ordonnance dara, gars yi dañuy dóor rek. Nga xam ne moom yëmut ci bañ a joxe, waaye kenn du joxe, kenn du joxe ci wetam. Am na ñoo xam ne buñ déggee ko joxe dañuy mer. Man loolu ni ma jaaxale, man daal loolu jaaxal na ma. Yow ah amoo loo joxe, xanaa kay nga war a noppalu te ñaan Yàlla mu may la ba nga bokk ci ñuy joxe. Waaye tey boo déggoon ñu ne ah diw de jàmbaar la, ndax dëkk sàngam moo fa tabax jumaa, boo muytu da nga ah gaa yi seen xaalis yooyu ñoom seen dara leerut. Waaye yow gannaaw seen dara leerut te yow xamoo daal lëndëm ak lëndëmut, doo ci far maandu rek bàyyi mu sedd nag. Waaye déedéet, bu la maanaam moom daal xam naan daal doy na waar rek, doy na waar rek. Moo tax boole ñàkk ba noppi bari bàkkaar moom daray àdduna jëru ko. Dara yow yoroo, waaye ki Yàlla dimbali mu am tawféex bu la rombee ko otoom nga ne moo dañuy tiitaru rek, waaye seen oto yi nangam nangam, jëru ko woon di jëru ko woon. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy joxe te ngis la tax ñuy joxe, wala yuminuuna billahi wal yawmil wala bil yawmil axiri wa man yakuni shaytaanu lahu qarina fa saa xarina. Waaw, moo tax suñ borom subxanahu wa taala ne bu fekkoon ñoom de dañoo gëm Yàlla, gëm alaxira, danañ dépenser ci li ma leen wërsëgal. Kon ñàkk a gëm moo tax ñu nay, ñàkk a gëm moo tax ñuy kof-kofi. Wa maadha alayhim law amanu billahi wal yawmil axiri wa anfaqu mimma rasaqahumullah wa kaana allahu bihim alima. Waaw, kon dey danañ bokk ci ñi nga xam ne ay joxekat lañu doon. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Borom bi subxanahu wa taala moo bind nit ñëpp, nit ñëpp ay jaamam lañ. Waaye nee na jaam ñi nga xam ne ñoom la gërëm, jaamam ñi nga xam ne ñooy ibaadu rahman, ñi nga xam ne ñoo ko nangul te déggal ko, nee na boo bëggee xam ñooy ñan, da caa boole mooy ñi nga xam ne dañuy nangoo joxe. Waaw, mooy ñi nga xam ne duñ nay, dañuy nangoo dépenser ci yoonu Yàlla. Walladina isa anfaqu lam yusrifu. Li nga ciy dégg mooy ay joxekat la ñu doon, waaye duñ yàq nag, duñ yàq. Man léeg-léeg nga dégg ñu naan diw daa nay, du joxe, waaye yow da ngaa bëgg kuy fo te moom daa fowut, te moom daa fowut di ndax daa sonn.
Sonn liggéey li ko Yàlla wërsëgale ba am ko ci alal. Yow nga bëgg a ñëw rek jàpp ne da nga koy dóor jaar ci kawam jàll. Mën naa bañ a yome noonu, waaye bala ngaa xam ne ab joxekat dëgg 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 la, farata teew, farata teew. Léeg-léeg nga tuumaal nit ne diw du joxe te fekk da nga ko dul yëg. Allahu akbar, allahu akbar. Lu doy waar a ngi noonu. Mën naa am moo la dimbali kat, xëy na sax boo demee mas ngaa feebar, sa ordonnance yi moo ko jënd, waaye day ko mën a nëbbutu. Nga wér nag di yàq deram bi, nga wér di yàq deram bi naan moo fii laa feebar, dimbaliwu ma, defaluma dara. Léeg-léeg mu am ci biir famille di defaluma dara, te fekk kat moo réglé sa problème bi, Yàlla xam na ko. Laa ilaha illallah. Waaye nag mu noppi ne ci Yàlla rek. Kooku bu ko mënee muñ rek àgg, bu ko mënee muñ rek àgg. Ndax nit ñi kat ku mënta muñ seeni wax, doo leen mën a defar, doo leen mat kilifa. Waaw, te doo mën a am tiyaaba ci ñoom. Ku bëgg a am tiyaaba ci nit ñi, jaarale ko ci nit ñi, suñ borom fay la, da ngay muñ bang bangi nit ñi. Waaw, da ngay muñ seen bang bang ji, bang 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 ju metti lañ àndal, joo xamante ne day metti lool. Ndax ki ngay defal ci boppam, boo dee xaar mu fay la, boo moytuwul dootoo defal kenn. Ndax mag ñi nee nañ garab gu ne nit dina ko jëmbat toog ca ker ga ba mu des garabu nit. Waaw, garab gu ne nit dina ko jëmbat toog ca ker ga ba mu des garabu nit. Ñi ëpp ci nit ñi dañ ñaan diw fi ma jaar ak moom. Man loolu dama koo dégg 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 ba safeetut. Waaw, fi ma jaar ak moom, nga ne ah, mu ne maa ko defal nangam, maa ko defal nangam, anamu tey? Nga ne ah, moom kay nangam. Waaw, garabu nit la kenn du toog ca ker ga rek. Waaw, nit ci boppam la kenn du toog ci keram. Moo tax da ngay def te Yàlla tax. Bu ko defee nit ki moom amul sak pay, waaye borom bi subxanahu wa taala dana la fay. Waaw, dégg naa kilifa ne woon nit ñi kenn mënta am seen ngërëm. Waaw, dem bam yàgg mu ne boo góorgóorlu woon ba wut ko ba am ko sax, lu mu lay jariñ? Ma ne ko dara, du la jariñ dara. Kon nag ngërëmul kan lañ mën a am? Ngërëmul borom bi subxanahu wa taala. Mu jege lool, yomb lool, te boo ko amee mu jariñ la. Wax nañ ne Seex Sidaaji Malik radiyallahu anhu nekk na cëb dëkk, am fa koo xamante ne këram daa lakk, kër ga lakk ba jeex. Bi kër gi lakkee ba jeex, Seex Sidaaji Malik am ku mu yónni ne ko na dem gëstul ko li soxna soos yi lakkale nu mu toll, te bu mu xam fu mu jógee. Kooku gëstu ba dégg kër gi, maanaam sàkket wi waroon kër gi lakk, néegam bi lakk ak beneen néeg bi, bagaas yi ci nekkoon, bañ xam ne lii kat xëy na li ci lakk lépp ko amoon 40,000 danga ko defaraat ci gàttal. Ndeysaan, Cheikh Siraaj Malik jox keneen lu mat 100,000, jox ko ne ko fexeel ba mu jot ci defaraat ci këram gi, te bu mu xam ne maag ko jox. Soxna si defaraat kër ga nag ba desal weccat, ndax gannaaw 40,000 ko waroon a defar mu am 100, day sant Yàlla ci xéewal gi mu am, invité ay mbokkam. Mbokk yi ñëw, mu sancaatam bu yees, ñu masawu ko ca la lakkoon, ñaanal ko mu bañ a lakkaat. Mu leen di gunge. Bi mu leen di gunge ba tollu ci kër gi Seex Sidaaji Malik nekk radiyallahu anhu, mi ngi jàpp moom sëriñ bi. Kim joxoon xaalis bi mu yóbbul ko soxna si, mi ngi koy sottil ndox muy jàpp. Ñi ànd ak soxna si ne ci ginnaaw permis mooy sàkket wi, kenn ci ñoom ne ko sëriñub tukkulóor bii nekk fii kat dañoo waroon a jàdd nuyu ko, siyaare ko door a dem, ndax dégg naa ko baax la. Laay déggal soxna si lakkale. Soxna si ne leen jàdd, kii nga xam ne mos sama lakk gi bi mu amee tànkam jaaru fa, dimbaliwuma, xooluma, nemmeekuwuma, waaw, di ma jaay ne mos ab sëriñ la ak si la sant, man de xanaa yéenay dem waaye demuma. Taalibe bi xool Cheikh Sidaaji Malik, Cheikh Sidaaji Malik xool ko. Taalibe bi wéy di ko sottil mu jàpp. Bi mu jàppee ba noppi ne ko yaa ci dégg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ku mënta muñ waxi nit ñi doo am ci ñoom sa borom. Mooy li ma doon wax léegi, ku bëgg a àgg sa borom wala nga am ngërëm ci jëf jooy jëfal nit ñi, da nga koy jëf te fàtte ko, da nga koy jëf te fàtte ko. Waaye bu dee jërëjëf nga ciy xaar, bu subaa da nga dégg audio wala nga dégg kàddu goo xam ne mooy bàyyi ko ci ñoom ñëw ci yow, boo muytuwul nga découragé ba da nga naan nit ñi moom jëruñu ko. Waaw, moo tax sëñ Mbay Jaxate ma mënoon a woy ne nit ñi nga gis jëruñoo jëfal, jëruñoo waxal, loo man di def yow dee ko def ngir Yàlla daal. Waaw, daan loo wax waxit ñuy wax lu bon, loo def defit ñuy def lu bon. Kon nag looy def dee ko def ngir Yàlla rek subhaanahu wa taala, moom aji fay la. Waaw, moom mooy ki nga xamante ne ku ko defal mu fay la. Alladina aataynaahumul kitaaba min qablihi hum bihi yuminuun. Waaw, ñoom day dañoo gëmoon, waaye dañ daan dépenser seen alal ci yoonu Yàlla. Dañ doon dépenser seen alal ci yoonu Yàlla. Suñ borom nee na mooy ki nga xam ne moo séddale wërsëg yi.
Kon tolloolewu ko. Mooy jox wërsëg ku ko neex nga yor lu bari, mooy néewalal wërsëg ci ku ko neex jox keneen tuuti. Waaye nee na lu waay joxe lum tuuti tuuti te yàlla tax, yàlla nee na danaa la ko wuutalal, danaa la ko remplacer leneen, ndax mooy ki nga xamante ne mooy wërsëgalekat bi. Danañ ci ñëw bu ëllëgee jàmm. Yal nañ yàlla may ñu dund ba subaak jàmm te weesu ko te tal ko. Yal na yàlla def jàmm ci réew mi te def ko ci réew yi ñu wër. Ñoo ngi leen di jaajëfal mbokk yi, ñoo ngi leen di baalu àq. Ñoo ngi jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.